Bismillahi rahmaani rahim. Xaala seydina imaamillahi mahdil muntazar sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulillahi lazi xalaqa xalqa wa jaala minhum rasulan wastafa min rusuli Muhammadan wa jaalahu akramal rusuli wa xayral alamin wa jaala ummatahu akramal ummami sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Mbokk yi, tey nag dañu fas yéene def benn résumé bu ndaw ci li nga xamante ni moom la sunu waajur Seydi Maam Libaas Ibnu Maam Ababacar Ibnu Seydina Imaamillahi Mahdi Muntazar alayhi salaatu wasalaam xutba si tabaski bi passé. Ñu di ko ndokkeel te di ko ñaanal Yàlla taxawutu, gën kaa kàttanal, gën koo dooleel zahiran wa baatinan, yàggal ko sunu kanam, waaye may ko xaalis bu bëree bëri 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 ak jàmm ak wér, defal ko njaboot gi yëpp, barke Baay Laay ak Seydi ak mbooleem imaam yi taxawoon doon jiite jaam Yàlla yi. Seydina Limaamu nag alayhi salaatu salaam, waxam bii sunu waajur Seydi Maam Libaas, li tax mu ñu koy fàttali saa su ne dafa jara fàttali, ndax il faut que ñu xam ni Seydina Limaamu lii la tijjee ay waxam, muy alhamdulillahi lazi xalaqal xalq. Nu ngi sant Yàlla mi nga xamante ni moo bind mbindeef yi. Gaa yi kenn binduñu, Yàlla moo ñu bind. Loolu il faut que ñu xam que am ci ay matuwaay, jël sunuy propre responsabilité, waruñu xaar si ku ñu soñña si ñu jaamu Yàlla. Nee na nag wa jaala minhum rasulan, Yàlla tànn ci biir mbindeef yooyu noonu ay yonent, wastafa mina rusuli Muhammadan, mu daal di tànn ci biir yonent yooyu sunub sang Muhammad, wa jaalahu, mu daal di koy def akramal rusuli. Sagam ñun ñoo mën a tànnal sunu bopp sunu président, kanu doy ñu fal ko. Yàlla nag ci boppam moom moo tànnal boppam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, def ko muy gën jaa tedd ci yonent yi, wa xayral alamin, di gën jaa tedd ci mbindeef yi. Wa jaala, mu daal di def ummatahu, xeetam ba, akramal umami, gën jaa tedd ci xeet. Mu ni sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, mu ni ko Yàlla jullil ca moom ak i saxaabaam ak i ñoñam te nga muccal leen. Kon lii la sang bi tijjee woon ay kàddoom. Sunu waajur Seydi Maam Libaas saa yu ñëwee di ko feddali. Kon daal wax jooju leen ci njëkk a jàpp mooy ñu xam ni Yàlla moo bind mbindeef yi. Fii nit manu fee am pouvoir, moo xam buur la, moo xam président la, moo xam ministre la, moo xam sëriñ la, moo xam ku mu manti doon, mënula wax wax ba bind nit ñi. Nit ñi Yàllaa leen moom. Kon nag ku ci Yàlla jox ab responsabilité, ak responsabilité bi nu mu manti doon, joxal nit ñi seen ab gëdd, xam ni Yàllaa leen moom, yow moomoo leen. Yàlla mooy def li ko soob rek, am cër yum la jox. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Baneen bi ba mu ca jógee nag, mu songa wax ji Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam ni maa ngi leen di dénk ci njaboot gi, xam leen ni képp ki kenn ci yéen ab sàmm la, te bépp sàmm danañ ko laaj la mu doon sàmm ëllëg. Baay Laay alayhi salaam commencé ci njiit lu mag la, moo xam président la wala buur la. Nee na kooku na xam ne dinañ ko laaj dëkkam. Ka nga xamante ni mooy àttekat ba, danañ ko laaj ci mbiru àtteem ak naka la doon àttee. Ka nga xamante ni mooy chef de quartier bi wala chef de village bi, danañ ko laaj ci mbiru village boobu. Ka nga xamante ni mooy boroom kër ga, danañ ko laaj ci mbiru këram ga. Ka nga xamante ni moom moom néeg ba, danañ ko laaj ci mbiru néeg ba. Jigéen ja danañ ko laaj ci néeg boroom këram ak lalu boroom këram. Jaam bi sax dinañ ko laaj ci alalu sangam ak naka la ko doon wattoo. Mu ne niki noonu itam cëri ñoom ñépp ëllëg dinañ seede seen boroom ca la nga xamante ni nekkoon na di ko jëf. Kon mbokk yi, lii nag dafa jara taxaw seetlu. Yàlla daal la mu wax ni afa xasibtum annama xalaqnaakum abasan. Nit ñi daal pour ñoom dama leen a bind rek boyal leen bàyyi leen noonu, la ñuy def ak la ñuy wax dara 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 umpuma ci. Kon kooku ku jara bàyyi xel la. Bu nee laa la ngay jëf la ngay wax dara umpuma ci, te ëllëg dinaa la teewal àtte la ci mbooleem la nga waxoon ak la nga jëfoon. Nit ñi xamuñu wax ji. Gaa yi pour ñoom ni bisi di jàlle, at yi di jàll, gaa yi naan nan tourner page boobu tijji beneen page pour ñun ëllëg Yàlla daal day tourner page yépp jàll. Déedéet, page ba nga tàmbalee ci sa dund fa la Yàlla di tàmbalee. Effectivement tourner nga page yow, mais Yàlla tourné wul page.
Ndax wa kullu shay'in ahsaynaahu fi imaamin mubiin la wax. Nee na lépp lu mu mën doon rek lu ñu takk la ci téere bu wér. Kon nag loolu lu jara bàyyi xel la, gaa yi. Fii ñu toll nag, ndeysaan, balaa ñoo dugg ci fa mu daanelee ci li ñu dëtmal, ne woon na Baay la alayhi salaam, nee na maa ngi leen di dénkaat ci njaboot gi, ndax njaboot gi danañu fang seeni kilifa bisub taxawaay ba ci kanamu Yàlla sunu borom sunu subhanahu wa taala, naan kaani yow sunu borom, kii de moo nekkoon sunu kilifa, waaye moom day daawuñu digal suñu topp Yàlla ak yonentaam. Wax kilifa gudul topp Yàlla ak yonentaam naka la koy diglee? Talul woon dara. Mu ne ko yow Yàlla, jëlal sunu àq ca moom. Seydina Limaamu nee na nag ñu daal di natt àq ja. Nee na amaana ñu jël lenn ci ay yiwam jox leen lu tolloog seeni àq. Nee na nag bu fekkoon moom daan na jëf yiw, waaye bu fekkee ni da daan jëf li nga xamante ni mooy safaan, sa bàkkaaru njaboot ga la ñuy tibb jox ka la tolloog seeni àq ca loola. La waral loolu nag, Seydina Limaamu nee na lenn kese la: ñoom daal dañu gëlëm, ñoom daal dañu tiit keroog ba ñu gisee safara ak i mbugalam ak la Yàlla def ca biir ci mboolem xeeti mbugal yafane. Te nag ñoom gisuñu fenn fenn ak mucc lu dul taxawal seeni waajur. Waaw, Seydina Limaamu nee na loolu rekk a tax nag ñu sàkku seeni àq. Nee na loolu nag la ko waral mooy ñàkk a topp ndigalu kilifa yi ak ñàkk a yar njaboot gi. Nee na bu njaboot ga àndoon nag, jigéen ña dinañ ñëw taxaw naan kaan yow sama borom, kii de moo nekkoon sunu borom kër ci àdduna, moom daan nañu dóor ngir ñàkk togg ak ñàkk root, waaye daan nañu dóor ngir lalam, waaye mësuñoo dóor ci ñàkk topp Yàlla ak yonentaam. Bu fekkee jabar la joo xamante ni moo la ilif nag, nee na Yàlla kii mësuñoo dóor ci ñàkk julli, yoonam nekkul woon ci mas ba xam daan nañ set wala daawuñu set, yoonam nekkul woon ci ba xam daan nañu jàpp, yoonam nekkul woon ci ndaxam daan nañu yéwénal mbirum koor. Moom daawuñu tere li nga xamante ni mooy caaxaan, fecc, tàccu, way, wax ju bon. Kon Yàlla jëlal sunu àq ca moom. Mu ni nag doom ya dinañ ñëw ni Yàlla kii moo nekkoon sunu waajur ci àdduna, moom day tuddewuñu woon tur bu baax, moom yaruñu woon, jàngaluñu woon dara ci sa téere bu màgg bi di Alxuraan, moom daawuñu tere la nga tere, moom daawuñu digal la nga digle, daf ñu bàyyi woon, boyal ñu, ñuy jëf lu ñu neex ci lu bon. Yàlla kon jëlal sunu àq ca moom. Bu ñooña demee nag, li nga xamante ni mooy jaam ya daal di ñëw naa ak li nga xamante ni mooy jéebéer ya, maanaam mindaan ya, naan Yàlla kii de moo nekkoon sunu sang, moom day daan nanu digal ci mboolem mbiru àddunaam, bu nu masaana yónni ci ay aajoom daan na màgg màgg lu sunu kaw, waaye nag moom daawuñu digal suñu topp Yàlla ak yonentaam. Bu ñu masaana wàcc ci ay yitteem, yitte àddunaam ya, daf ñu daan bàyyi boyal ñu, ñuy jëf lu ñu neex, waaye daawuñu digal, daawuñu xamal la Yàlla digle ca boppam dara dara dara, daawuñu tere ca la Yàlla tere ca boppam dara. Kon Yàlla jëlal sunu àq ca moom. Seydina Limaamu nag ni xam leen ni Yàlla daal buur bu maandu la, te dana fay bépp mbindeef yowmal xiyaam àqam ba ak tooñ du am ci diggante mbindeef yi. Kon lii nag ku ci jëlul ab leçon, wax dëgg Yàlla ma xam ni yow moomu dese nga. Li tax ma ni dese nga mooy tey njaboot gi nga xamante ni ku xool tabaski bi gis nit ñi seeni estati, yow kenn du laam-laamee teral nga sak njaboot wala teraloo ko. Def nga sa kéem talaay kàttan ba sa soxna solu na ñetti solu ba ñeent, ñépp a gis ka ñi naan kaan envoyé ma say photo. Def nga sa kéem talaay kàttan ba reyal leen xar mu mag. Def nga sa kéem talaay kàttan ba say doom solu ay ñeenti solu mel ni ñu jëm ci xew. Waaye léegi njaboot googu nag, bu fekkee yépp mënaloon nga leen ko ngir sagal leen ci àdduna, doo leen sagal ci kanamu Yàlla. Nan nga leen di sagale? Mooy yar leen, digal leen lu baax, Tere leen lu bon. Sëriñ Idrissa mu baax mu Yàlla na fi yàgg te gën a wér, Ibnu Seydina Baye Abdullah, day faral di wax ni gàcce weesuwul ak ni dunda jafe, ëllëg sa doom du la poñe naan ñun dey daaw ñu lekk, daaw ñu naan, waaye yaruñu woon, te pourtant yaa ngi def le tout pour ñu lekk, pour ñu naan. Kon loolu képp kenn suñu na ci bàyyi xel. Mu tëje woon ka nag moom sunu wajur Seydi Maam Libaas ci li ñu dëtmal, muy élection yi, muy mbir yoo xamante ni man bu jubsee rek damay tiit, parce que bunte yi tijjeeku moo doy waar. Lu waay sañul woon danga koy sañ, lu waay mënul woon danga koy mën, lu waay daawul def danga koy def, lu waay daawul wax danga koy wax. Mbokk yi, élection bu ñëwee rek li ñuy njëkk a tijji mooy buntub yàq der. Am na ñoo xamante ni pour ñoom, pour ñu am dara, il faut ñu yàq deru nit ñi. Am yenn nit yoo xamante ni pour ñu toppale, il faut nga yàq deru nit ñi. Mbokk yi, élection bu ñëwatee rek, bu nee tijji neen campagne bi, baal leen ma, buntu fen day tijjeeku. Lu neex waay wax, sóoraaleetun si Yàlla sax mi leen di dégg. Mbokk yi, élection yi bu ñëwatee rek, buntu fétiche ak njabar dafay tijjeeku. Moo tax dëkk bi fenn dootul wóor, dara dootul wóor, ndax gaa yi sóoraaleetuñ ci dara, bàyyeetuñu xel seen ñetti fenu bàmmeel. Lu leen soob rek danañ ko def ngir lan ut. Mbokk yi, élection bu ñëwatee ban tijji campagne bi, buntuk waraate day tijjeeku, buntuk doonub naafiq ci lu yomb day tijjeeku. Ngeen baal ma ci wax yi, waaye nag dafa toll foo xamante ni bu ñu fa tolloo, il faut nit ñi wax. Te nag li ñu nit ñi li ñuy def, ngeen baal ma, ñoo ko tey de, parce que ñay wax lu dul dëgg ñëpp xam na ni loolu baaxul, te ñoom xam nañ li ñuy wax du dëgg, ñeen koy wax xam na ni du dëgg, mais xaalis tax na ñay wax sóoraale wuñ, ñay déglu sóoraale wuñ, seen yoon nekku si. Kenn ku nekk danga ko jàppe ab business di ci am sa dara, boo paree dem fas yéene see dunda si sak njaboot, yaakaar ne Yàlla daal moom afa xasibtum annama xalaqnaakum abasan ba mooy ñëwaat, ndax da ngeen yaakaar dama leen bind boyal leen. Mbokk yi, fii jamono toll nag, li nit ki war a gën a bàyyi xel mooy élection yi ñu dëtmal du lu dul laaj baatuk askan wi. Man nag dafa am lu ma jaaxal, koo xamante ni moom man te yor seen baatub kër, bay yor baatub quartier ba, naan day laaji baatu askan wi. Mbokk yi, askan wi ku yor seen kàddu, naka nga war a comporter woo biir assemblée? Tey Sénégal bu ne am na 150 députés, yow citoyen bi nga xamante ni da nga voté ci législatif yi passé, mënoo lim cinq députés. Xamuñu leen, xamuñu député yi, ñun xamuñu leen. Deuxième bi mooy boo dee seetaan télé assemblée nationale, da ngay rus, ndax ay mag ak ay xale ñoo fa daje, tiimante di saagante mel ni ay xale yu ndaw. Xale yi sax defatuñu ko, ndax lan? Ñàkk respectante seen biir, waaye ñàkk respecté askan wi nga xamante ni moom lañ yor seen ak kàddu. Mbokk yi, tey assemblée nationale boobu ñuy wax, loi yi nga xamante ni dafay fitnaal ak a doyadal baa doola, ñoom ñoo ko fay signé. Li nga xamante ni mooy constitution yi nga xamante ni moom lañ fi teg ngir réew mi stable am dal, ñoo koy changé, ñooy violer loi yi. Mbokk yi, askan wi nga xamante ni ñi ngi laaj seen ak kàddu, askan woowu noonu tey xiif nañ, ñu yor seen kàddu mal na ni seen bu yoon nekku si. Askan wi mar nan, ñu yor seen ak kàddu mel na ni seen yoon nekku si. Mbokk yi, xëy am na ci dëkk bi, waaye dafa séddale bu jeng lañ koy séddale, ñii lañ koy jox, bàyyi ñi. Mbokk yi, sunuy école am na problème, élèves yi léegi 9 mois yi duñ jàng sax, 3 mois yi, 6 mois yi dañuy grève. Ci côté transport, prix yi ci wàllu commerçant yi lépp a yokk. Boo waxee ñun la guerre Ukraine bi, ndeysaan. Mu mel ni tey askan wi amuñu 150 députés yu leen war a défendre assemblée, mais ñooñu ñan la ñuy défendre?
Ñooñu ay député lan lan? Kon gars yi, lii xew xewoon na, nekkul c'est la première fois mu war a nekk ay élection législative. Nañu xool ay nit yu digne, ay nit yu mérité kàddu askan wi, ñu jox leen ko. Waaye nag yow miy laaj, bàyyil xel, yaa ngi laaj loo xamante ni ëllëg du yam ci kenn nit, waaye askan wi yëpp la ñuy teewal, nga fas yéene layoo ak ñoom. Kon nag ñu bàyyi ci xel. Seydina Limaamu nag alayhi salaatu salaam ne woon na: in araktum najaat, ndéem na ma ngeen mucc, faxlisu, na ngeen sellal, ibadatukum, seen ak jaamu, lillaahi, ñeel Yàlla, wa rasuuli yi. Wa in xalla duumu alayha, déem dafa néew sax leen ca. Wala taxlitu, bu leen rax mukk, ala ibadatukum, seen ak jaamu, alkazba, li nga xam te ni mooy fen, wal xiyaanati, ak wor, maanaam hypocrite, wal fisq, ak kàccoor. Gaa yi ay bandi leen, ay bandi leen. Buñ fa demee tey, loo fi dégg tey ñoo ko fay def. Tey imagineel nit ñoo présenté budget boo xamante ni ay milliards la, mu dem assemblée ñu valider ko, ñooñu dem séddoo milliards yi, askan wi duñu gis dara, duñu dégg dara. Tey dëkk boo xamante ni dañuy wax plan Sénégal émergent, façon projet bu nekk ñu tekk fi. Dëkk boo xamante ni faj dafa am problème, ñu defal leen stade yi gën a rafet ci monde bi. Dëkk boo xamante ni université dafa am problème, ñu defal leen stade làmb bu gën a rafet ci stade yi. Dëgg la, sport dafa neex, nangam ak nangam, mais am na ay priorité. Kon gars yi, nañu yeewu. Mbokk yi, Seydina Limaamu nee na bidaa buñ ko rax sunuy jaamu, njabar buñ ko rax sunuy jaamu, fétiche. Mu ne walaw kit ban donte bu ñu nëbbu la. Seydina Limaamu nee na bu ñu jàng mukk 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 jëm ci sunu morom. Ku ko def nag di nga alku ëllëg, di nga perte mboolem loo jëfoon. Yàlla na Yàlla dafa ñu dégg ak topp, yokki leeri Baay Abdullah, yàggal fi Seydi Mouhamadul Muxtaar, fayal ñu sunuy sëriñu daara, fayal ñu sunuy waajur, yàggal fi Seydi Maam Libaas, gën koo kàntanal, gën koo dooleel. Li nag ab tënk la woon rek, di jéggalu ñëpp, di jéggal ñëpp, di ñaan Yàlla tabaski bi Yàlla bu mu doon sunu mujjuntee nag tabaski. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Alhamdulillah.